Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Mbir mu doy waar, mbokk yi, xew fii ci Parcelles Assainies, unité 24 ci li nga xamante ni la ñu fiy gis oto bi di oto mbalit bi moo jógee fee ci pont bi daal di daanu fii ci suuf nag. Mu doon mbir mu doy waar boo xamante ne gis nga noonu, mbir la moo xamante ne nag doy na waar loolu. Ñu am ko ci information, waaye ñi ngay xool ndax it amul ay blessé wala ay nit yoo xamante ne ñàkk seen bakkan. Ñu ngi ci laajte waaye amaguñ ci loo xamante ni leer na ci. Gis nga caterpillar baa ngi nii di jéem a dindi li nga xamante ni moo di oto bi. Mu doon lu doy waar loo xamante ne ci taw bi la am tey fii ci pont corniche bi. Ñu ngi gis affaire yi ñi nga xamante ni noonu la oto bi daanoo, di oto mbalit. Mbir la bu doy waar daal, waaye ñu ngi xool ndax ay nit laaluñu si wala ñu am ci ay gàllankoor. Ba tey gis nga li nga xamante ni nag moo xew fii ci Parcelles Assainies, ci pont bi nga xamante ni moo di pont corniche bu jàmmalaay bi. Oto bi nga xamante ni nag moo di daanu fii di oto mbalit, waaye nag ginnaaw information yi nga xamante ni laaj nañ ko fi, benn blessé moo fi am, waaye garaawul garaaw boobu noonu nag. Muy mbir moo xamante ne doy na waar loolu fii nga xamante ni moo di pont bi. Gis nga nit ñaa ngi noonu ci kaw, foofu la oto bi daal di jugee daal di daanu fii ci suuf. Gis nga mu doon lu doy waar loo xamante ni nag nit ñaa ngi nii assisté si, waaye suñu borom def na ci li nga xamante ni moo di ndox mu sedd ba amul li nga xamante ni moo di ay gaañu gaañu yu métti wala nit ñàkk ci bakkanam. Si sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Waaye lépp rek amee ci li nga xamante ni moo di taw bu bëri bi nga xamante ni nag am na ñu ngi démb ak tey fii ci Sénégal, ndox mi bëri loolu. Xam naa ni nag chauffeur bi day perte volant wala mu saaraani si li nga xamante ni moo di taw bi ba waral mbir mi daal di am fi nga xamante ni nag moo di ci corniche, muy mbir mu doy waar. Dinañ xool nag ñi nga xamante ni nag ñoo fekkee mbir mi, ñu jëm si sànni ay kàddu, xamal ni naka la mbir mi demee ba li nga xamante ni moo am daal di am. Police daal dinañ ñëw def li nga xamante ni moo di constat bi, ñu xool li nga xamante ni moo daal di am fii, muy mbir mu doy waar. Mbir mu doy waar daal moo daal di am fii juste ci côté armée yu Yoff yi. Daanoo métti.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay ziar bu baax a baax, maa lay fay.
Jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Mu mel ni tey dafa am xew-xew bu nga xam ne amam fii. Ñu doon laaj rek yow nan nga fekkee mbir mi.
Waaw, mbir mi day bi muy xew sori ma fi quoi, mais après damaa dégg bruit bi rek. Après ci laa xoolee gis camion bi daanu quoi.
Waaw, après ñu doog ñëw.
Yéen da ngeen jékki-jékki rek dégg bruit bi quoi.
Waaw, nañu jékki dégg bruit bi, waaw. Waaw.
Bi ngeen accès fi ngeen fekk chauffeur bi wala?
Waaw, ci lañ ko fekk, waaw, ci biir.
Ci biir ngeen ko fekk?
Waaw.
Kan moo ko génne?
Non, gars yi ñoo génne quoi.
Sapeur wala ñeneen ñi?
Non, sapeur de, gars yi fi nekk, gars yi fi def ñoo génne.
Ñoo ko génne.
Waaw.
Ah, même bi mu génnee na ban melokaan la mel?
Non, bi mu génnee kay, wax dëgg Yàlla, ñu sant Yàlla bu baax quoi. Bi mu génnee mi ngi dox, dox na soxlaam, dox na, après du jéggi tali bi quoi.
Moom moo doxal boppam jéggi tali bi?
Waaw.
Moom kese moo nekkoon ci oto bi wala am na ñeneen ñu nekkoon ci oto bi?
Moom kese moo ci nekkoon.
Moom kese moo ci nekkoon.
Waaw.
Mais est-ce que fii bi nga ñëwee agsi laajte nga ba xam dafa saaraan wala dañ ko bëmax wala dafa mbëkkanteeg?
Non, oto bi kay boo xoolee man laajuma kenn, mais damaa jàpp ne dafa saaraan quoi.
Dafa saaraan.
Waaw.
Mais waa ji, d'après ni ngeen ko xoolee, gis ngeen ni dafa doon nelaw wala?
Non, est-ce que dafa nelaw? Xam naa ne oto bee neex rek mu topp oto bi rek. Waaw, ak taw bi quoi.
Est-ce que lu ne mel mos na am fii ci côté bi pont bi?
Waaw, mas na fi am nag, mas na fi am. Waaw. Parce que boo xoolee am na oto mbalit bu ne ci ginnaaw fële na le.
Waaw.
Boo passé rond-point bi.
Waaw.
War na fa am un an, xam naa instant bi ma nga fa tëdd. Waaw.
Tey lan nga xalaat ni war nañ ko def ba nga xamante ne yu mel nii du fi am? Parce que lii nii bu fekkoon nit ci suuf wala mu fekkoon ay nit ci kaw ci biir oto bi, mën nañ mokk ci biir.
Def ndànk rek. Def ndànk rek. Daw ndànk ak fu nga jëm. Waaw.
Dama dégg ci rumeur yi fii ñu naan pont bi fu muy nekk dafa am place rab la ak yooyu yu ni mel.
Ndufaay antiguérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.